Jaa ngeen jëf ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ci Kaolack Info TV. Dalee ak jàmm ci ëttu xabaar yi. Dañu koy doolee wàllum politique ak ki nga xam ne moo di activiste boobee wala tamit nekkoon fi rek coordonnateur bu mouvement Y'en a marre, moom moomee di Fadel Barro nag daan nay taxawal li nga xamante ni sax moom moo di ab coalition bu yees peq. Li ko wundu nag bokk na ci ngir daal di waajal bu baax li nga xamante ni sax moom moo di élection législative yi ñu jëm. Mu mel ne nag coalition boobu na rek mu war cee séq ak ñu baree baree bari ak ay mouvement yoo xamante ni ñu ngi ci diwaanu Sénégal, boole ci tàmbale ko bokk ci Daara Jolof ca Thiès, waaye tamit ak mouvement bi nga xam ne moom lañ tuddee mouvement Goudomp Debout, ànd ko ki nga xamante ni moom moo di Olivier Boucal. Li ni mel ngir daal di nag am ay toogu ca fa nga xamante ne moo di pencum ndaw réew, mooy ci élection législative yi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp ci mois de juin ci at mi nga xam ne ci la ñu nekk. Ci wàllum société la ñuy wax ak wàllum économie. Mu mel ne ni ki démb nag ñi nga xamante ne ñoo di douane bu zone centre daan nañuy incinérer nag lu ëpp 40 ci ay milliards ci lu jëm ci wàllum drogue ak ay médicaments yoo xamante ni baaxul. Muy mel ne nag ci njiital ki nga xam ne moo di gouverneur bu région bu Kaolack nag daan nañuy amal li ni mel. Ki nga xamante ni sax moom moo di nag njiital rek douane bu zone centre di Bourama Diémé dellusiwaat na ci li ni mel. Nañ teewlu ay kàddoom.
Tey dañu bëgg a daje fi pour lakk li nga xamante ne mooy produit garab yi, produit yëpp muy drogue ak garab. Donc c'est pour tout simplement won population sénégalaise que xeex bi du xeexu force de défense ak sécurité muy takk der yi, mais xeex ñëpp la, parce que garab yi ak drogue bi lu muy def ci lu bon ci population bi. Donc moo tax donc ñuy ñaan population bi ñu mën a dénoncer trafiquants yi, ñu xeex bi ñu jàpp ci, comme ça ñu mën a éviter situation yu mel. De 2021 loolu laa wax, donc 2021 à 2000 ci premier trimestre 2022 bi ñu ngi jàpp lu li ñu xayma ci chanvre indien 12 tonnes, donc 994 kilogrammes. Donc muy ci buñ ko xaymaa ci xaalis mu nekk 1 milliard 39 millions 532 mille 800. Donc ci wàllu drogue yi ñuy naan méthamphétamine, donc ñu ngi jàpp 6 kilos méthamphétamine, duñ koy évaluer dafa cher, mu nekk 690 millions francs CFA. Donc pour médicaments yi nag au total zone centre mu ngi jàpp lu mat 39 milliards 893 millions 501 mille 526 francs. Donc lépp buñ ko xayma ci xaalis, donc direction régionale centre mu ngi jàpp lu toll produit yi nga xamante ne produit bon la 41 milliards 623 millions 33 mille 926 francs CFA. Donc loolu moo doon.
Ñu ax ci affaire suuf si nga xamante ni moo am ci fële nga xamante ne moo di Koutal Séréer ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci diggante ndey ji réew bokk moom ba di Aïssatou Ndiaye ak askan wa taxoon sax ba juróom-ñaar ci ñoom ñu daal ci leen ci teg loxo. Ñoom ñooñu nag ginnaaw bi nga xamante ni sax fanaan nañu ci fi nga xam ne moo di gendarmerie bu Kaolack nag daañu leen bàyyi ni ki démb. Ñu tolloon sax ci li nga xamante ne moom moo di juróom-ñaar ja mel ne nag ñooñu ñu ngi leen tegoon loxo ci jafe-jafe yi nga xamante ni sax mi ngi gën di wëy di am foofee ca fa nga xamante ne moo di Koutal Séréer. Ndax nag ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ca foofee ca Koutal Séréer nañ rek ànduñ ci projet de lotissement bi nga xamante ni moom nday ji réew bokk ma mi ngi koy amal bëgg mi ngi ko bëgg amal bokk ci jamono ji foofee nga xamante ni moo di ca Koutal Séréer nekk ci commune bu Ndiaffate. Ba tey tamit rek ci lu soxal wàllum xibaar, jamono ji nag ñu nemmeeku nag ñàkkum gaz gu métti métti métti, surtout nag ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi ci weeru koor. Mais nag ménage yi nga xamante ni sax nag ñi ngi fii daal di am ay jafe-jafe yu métti métti métti. Li ni mel tax ba sunu ndaw daal di demoon wër ci yenn point de vente yi, waaye tamit janoog ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Moom mel di Fatou Kiné Sow lañ ciy teewlu ci bile reportage.
Ci jamonoy koor gi gaz nekk lu ñàkk lool fii ci dëkku Mbose Kumba jigéen bi. Jafe-jafe yi ñu ko doon dund ay weer ci ginnaaw, wante koor gi da koo gën a yokk. Sunu yaay yi wër ba sonn di sàkku ñu dimbale leen ci situation bi leen.
Ah, man kay xanaa jaaxle rek, ndaxte démb sax damaa wàcc mu de jël Jakarta mu di ma wëral, wër na fu ne mu ñëw ba mu joo delloo ma xaalis ma ne gaz amul. Yaa fekk léegi may woo samay doom naan leen gaz bi amul. Man kay xanaa mu jàppale ñu rek indi gaz, parce que këriñ bi moom arrangé wu. Boo yoree njaboot bu sew war a xëy fajar teel boyal di leen di jox seen ndog, day metti lool si ñun. Ñiy ñaan daal mu jàppale ñu daal wàccee yëpp mu yomb lool, mu def ko daal ndimbal si weeru koor gi.
Njiital usine gaz bi moo ngi indi ay leeral ci ñàkkum gaz boobule.
Gaz bi dafa manqué, en fait ëpp na 2 semaines sax, parce que daanaka ça fait pratiquement plus de 6 mois mu manqué, mais fan yi dafa gën a tar. Li ko waral nag mooy depuis fële ci marketeurs yi. Marketeurs yi mooy ñun fi ñuy solee gaz, pratiquement ñoom ñëpp ñu ngi Mbaaw, foofu la centre emplisseur yi nekk. Problème bouteille mooy bëri na ay causes yu ko waral, mais problème bouteille moom lañ ci gën a jàpp ne moom moo waral rupture gaz bi. Naturellement koor bu ñëwaan day am ay rupture, situation bi du normal, mais dafa fekk situation bi ñàkk normal, koor gi ñëw dollee ko ci nag.
Ba tey ci ay kàddoom, monsieur Diaw mu ngi ñuy xamal ne yaakaarugut situation bi changé ndax bouteillu gaz moo amut.
Situation bu mel nii, ñun dem nañ ci maintes fois réunion ak sunu partenaires yi à Dakar, waxtaan ak ñoom. Ñoom fi ñu toll nii, lenn rek lañ mun def mooy injecté waat yeneen bouteilles ci biir marché bi, parce que en réalité li ci nekk mooy population bi dafa gën a màgg, nit ñi changer habitude de consommation yi, maanaam nit ñi di jógee ci kër yi de plus en plus ak matt di dem ci gaz. Peut-être que nag loolu la investissement yi suivrul, foofu la investissement yi toppeewul évolution boobu. Et du coup léegi nag, comme gaz yëpp ñu ngi ci biir kër yi, usine bi dem nañ ba mu yàgg amatul luñ tourné. Léegi nag ñu ngi def ay commande, comme gaz yi aussi bouteilles yi duñ ko liggéey fii. En tout cas man compagnie marketeur yi may liggéey ak seen bouteille dañ koy importer de Thaïlande souvent. Donc def nañ ay commande, am na ci jot a ñëw, mais bu duggee dafay mel ni pratiquement une goutte d'eau dans la mer, parce que demande bi moo forte. Léegi nag am na yeneen commande yu ñuy xaar, xaj na bu ñëwee dina am ak tan.
Comme bu njëkk ni gaz meloon, mais léegi xam nga problème mu bouteille lañ lay wax depuis Dakar, problème mu bouteille lañ lay wax, dañuy essence naa la bouteille lii wala kii lii wala lii lii, xam nga sel du jël lii, bouteille bu xonq bi du jël bu bleu bi, bii du jël bu vert bi, xam nga loolu moo gën a indi rupture bi aussi.
Di jànkuwante ay jafe-jafe ñu metti, waaye terewut jaaykat yi nekk ci dépôt bi di def tout ngir satisfaire clientèle bi.
Jërëjëf Fatou Kiné Sow. Muy mel ne tamit ba tey dañuy desandi ci wàllum koor gi. Mu mel ne nag ndax ki nga xamante ni moom dafa wan lor, muy soxna si wan lor, ndax mën na woor wala déet? Ki nga xamante ni moo di docteur Ndeye Fatou Ndiaye nekk ca poste de santé bu Ndangaan daal dina ci indi ay leeral. Nañu ko teewlu ba tey ci micro Fatou Kiné Sow.
Jigéen ju wérut nag terewut nga oor su fekkee mën nga ko. Tey ñu bëri interpellé nañ ma di ma laaj naka la ñuy def ci koor gi. Dama lay wax ne su fekkee sa yaram àttan na ko, essayé nga benn fan mu dem, continuer. Mais soo essayé benn fan demut, arrêté. Waaw, parce que Yàlla sant ko kenn daal mu ngay sonn. Waaw, mais ñu bëri laaj nañ ma tey ndax damay continuer woor bi. Ma ne leen su ngeen ko mënee, parce que koor moom Yàllaa ko moom. Mënu ma laa wax ne ooral, mënu ma laa wax ne doo oor, mais essayé. Su fekkee essayé nga mun a dem, waaw, nga continuer. Su fekkee mënoo dem yi tamit, nga xaar rek ba heure boo ko mënee nga fay ko. Waaw, parce que jigéen ji wérut moom, lekk ba équilibré lañ lay wax. War nga di lekk ay fruits, di lekk ay légumes, affaire yooyu. Waaw, mais soo dogee ni nga koy accumuler ak tàngaay Kaolack bi aussi. Wax dëgg Yàlla, boo dogee da ngay naan rek, doo lekk. Léegi nag loolu mën na impacter xale bi, parce que lekk bi day manqué ci xale bi, te yaay ji mooy dundal xale bi. Waaw, kooku loolu itam war nañ koo sóoraale. Moo tax ma ne ko soo demee ba faible ba mun a toog nga bàyyi, parce que su fekkee naan nga ndox mu bëri, xale bi ndox mënu koo téye. Mënu koo téye, il faut lekk bi mooy téye xale bi. Waaw, parce que foofu itam xale bi li muy soxla day gën a bëri ci, parce que ni muy gën a màggee rek noonu la ay besoin bi gën a soxla si yaay ji. Waaw, léegi tamit su dogee nii baral lekk, naan ndox lu bëri, bañ a lekk aussi, xale bi lay indi ay tolof tolof. Waaw, su fekkee daal na mun na ko mu bàyyi, bu amee doom mu fay. Mais su fekkee ne seet na aussi amatul lem mu ngi koy wàññi, su ooree ba ngoon du am benn problème, mun na oor.
Jërëjëf Fatou Kiné Sow. Ci loolee sax la ñuy daal di tàbbee ci li nga xamante ne moo di ñaareelu xaaju xabaar yi. Tàggat yaram, ki nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Faty, nekk nag ab gardien de but bu équipe nationale bu Sénégal, bokkoon sax ci ñi nga xamante ni jëloon nañu ndam li ci CAN bi ñu weesu. Moom nag jamono ji nga xamante ni mi ngi nekk ca club boobee di Casa Sports. Ay club yu baree baree bari ñoo ko intéressé wu, buñ sukkandikoo ci kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di njiital Casa Sports, di président ba di Seydou Sané. Moom mooy ne nag fi mu toll nii ay club yu nekk foofee ca fa nga xam ne moo di Allemagne, Espagne, France ak Suisse nag daan nañ koy jot a contacter ngir daal di.
Di mën a fexe nag nu ñu signé kookee nga xamante ne moo di international sénégalais boobu di Alioune Badara Faty, nekk gardien de but bu Casa Sports. Ba tey tamit rek ci lu soxal wàllum xibaar tàggat yaram nag, Idrissa Gana Gueye bokk na ci 12 finaliste yi nga xamante ni ñag war nañoo jongante prix Marc Vivien Foé. Muy mel ne nag loolu moom nekk moom mooy nekk Sénégal bi nga xam sénégalais bi nga xam ne moom moo ci nekk ci liste boobee. Ci liste bi ni mel sax, ñu daal ci nemmeeku ki nga xamante ni moom moo di Achraf Hakimi, nekk fële ca Paris Saint-Germain. Gars yu bëri sax di wax ne moom mooy li nga xamante ne moo di favori bi, waaye terewul ba tey Idrissa Gana Gueye bi nga xamante ni champion d'Afrique la, bokk na ci favori yooyu nga xamante ni war naa mën a jël ci tey jile li nga xamante ni sax moom moo di nag prix boobee nga xamante ni ñi ngi koy jagleel meilleur joueur africain bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ca Ligue 1 bu France. Lii de sax lañ leen indiloon ni ki tey ci seeni xibaar. Cant ngërëm ñeel leen ci teewlu bi, cant ngërëm ñeel équipe rédaction bi, naka noonu cant ngërëm tamit daal di ñeel équipe technique bi. Di leen jox dikk daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.